Tur bi musuma, xaw ma ko, musuma wax tur bi sama àdduna. Waa kii moom lan la encaissé pour gouvernement bi ne ko kaay porté ko plainte, mu ba mu porté ma plainte. Ah, affaire bi jox na. Ah non, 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 boo ko porté plainte, dañ naan la kii bi yóbbu na ko, lu mu tuddati, ba ñu jox ñu Assemblée nationale rek, incha Allah. Bu ñu joxee Assemblée nationale, dañuy revoiraat lii, voilà. Sinon dañ naan amnistie bi yóbbu na ko. Mais man kii foog mu wax ma fan la mus a dégg ci àdduna ma tudd turam. Bu ma juddoo ba léegi musuma wax Soxna Naata Mbay. Tey laa koy doo ko wax. Jérôme Bandiaky, c'est vrai, man maa ko génne, maa ko wili pande li mu nekkoon lépp, lu mu doon def lépp. Mais Soxna Naata Mbay kii xaw ma ko, xaw ma ko ci aadama, xaw ma ko ci wax, musuma gis, musuma wax ci waxam, xaw ma ko sax, musuma liir turam. Waaw, mais moom nan la mën a demee di ma porter plainte rek? Ah, Jérôme Bandiaky, ok, nangu naa sax mu ne appelant même au meurtre de ces derniers. Mus naa woote au meurtre à Soxna Naata Mbay? Mus ngeen noo dégg ma wax Soxna Naata Mbay di ko woo na rey leen Soxna Naata Mbay? Man Soxna Naata Mbay mii lu ko dugal fii bugg naa ko xam. Mus ngeen dégg ci àdduna ma ne Soxna Naata Mbay? Xanaa bu ne xanaa Madiambal Diagne moo tudd Soxna Naata Mbay, parce que Jérôme Bandiaky, Madiambal Diagne laa ci doon wax. Wala est-ce que du Madiambal Diagne moo tudd Soxna Naata Mbay? Mun na ne tamit rek, parce que Madiambal Diagne mun na nekk soxna na mu vrai turam, peut-être mu nekk Soxna Naata Mbay, parce que Jérôme Bandiaky dañ ne un peu appelé au meurtre de ces derniers en donnant leur adresse et en publiant leur épreuve photographique, wane seeni photo. Jérôme Bandiaky def naa ko ak ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne. Mais Soxna Naata Mbay mii, deux citoyens sénégalais victimes de ces lives incendiaires ont porté plainte contre lui respectivement pour mise en danger d'autrui, diffamation, menace de diffusion de données à caractère personnel, et cetera, et cetera. Waaye Soxna Naata Mbay mii, est-ce que Madiambal Diagne tuddul Soxna Naata Mbay? Dinaa ko lijjanti, bàyyi leen ko sama loxo ma lijjanti ko. Waaye Soxna Naata Mbay mii moom, xam na ki ñu wax ne moo nekk TFM, dinaa fexe ba woo ko téléphone ne ko: waa yow, man xaw ma la. Ba xëy na Madiambal bu nee du moom nag, nga xam ne Madiambal Diagne moo tudd këyitam Soxna Naata Mbay. Mun na nekk, parce que lii, ah, gelu Mansour Faye, ah, am na ku ne: ah, est-ce que du gelu Mansour Faye? Man kay noonu laay posé Soxna Naata Mbay. Waaw, mais foo ma yónnee lien bi? Gisuma ko de, gisuma lien bi de. Soxna Naata Mbay moom bugg naa xam kan la quoi. Jàppale leen ma ci gaa ci recherche boobu. Waaye su kan mooy Soxna Naata Mbay? Kan la kan? Parce que man tur bi musuma ko wax. Bu dee Madiambal Diagne moo tudd Soxna Naata Mbay nag, mun na ne Madiambal moom vraiment wax nañ ko fi ba tàyyi. Non, gisuma lien. Donc voilà, kon maa ngi ñëw dem, ngeen jàppale ma nag ci Soxna Naata Mbay mii. Voilà, je pense pas que c'est celle de la TFM, parce que kooku elle est effacée. Ah oui, kooku musuma ko tudd, xaw ma ko sax. Waaw, donc am na ñeneen ñoom vraiment Soxna Naata Mbay bu ñu xam du kooku, parce que kooku elle est très effacée. Ñu non, nee nañ journaliste, bu dee journaliste ñu ne kooku moom du moom. Non, du kooku sax, parce que mënul doon kooku, parce que kooku musuma ko tudd, kooku xaw ma ko quoi, musuma ko tudd, xaw ma ko. Seen bu dee du kooku, kooku moom gëm naa ne du moom. Non, non, du kooku de, gars yi, du ko nekk TFM de. Soxna Naata Mbay daal, bu dul Madiambal Diagne di Yérim Seck. Waaw, xaw ma daal, man daal affaire bi jaaxal na man daal. Soxna Naata Mbay mii jaaxal la ma, kan la war a doon? Xëy na nag mu nekk beneen jigéen bu tudd Soxna Naata Mbay bu newoon ci gelu Madiambal yi de, mun na nekk, wala gelu kii Mucuucu Fay. Cey ñoom Mucuucu, ñoom ñëpp ci kaso bi ndeysaan, fii ak déwén sama gars yi. Elle avait porté plainte contre Tunkara aussi. Mais kan la? Jàppale leen ma. Soxna Naata Mbay, donc elle avait porté plainte contre Tunkara. Kon moom da doon moom lan la? Non, mais kooku xaw ma dootul man na wax la dara nag.
Lu rëbb dëmm yi di bëri bëri yëpp nag, mémoire d'éléphant laa yor nag. Loolu nag danaa la ko xamal. Dama mun a capter. Voilà, dama mun a capter. Loolu nag daa la waxal de. Bu ma waxee dara, boo ko waxee mun naa fàtte, mais boo waxee rek dina xam ne man la. Waaw, mais soxna Naata Mbay moom, tur boobu musul génn sama gémmiñ. Sama esprit xam na lu muy kii quoi. Bu ma miinoon tur boobu, boo ma waxee naa, mais man ci lii, ci plainte bi laa liiree soxna Naata Mbay, xaw ma ko woon. Waaw, mais donc yow yónnee ma lien, foo ma ko yónnee? Foo ma yónnee lien bi? Maa ngi nii, sa ñetti portable yëpp mi ngi nii ma jàkkaarloo. Xoola, xoola portable, ñett yëpp a ngi nii ma teg, ñett yëpp a ngi nii ma teg. Gisuma dara, gisuma benn lien boo ma yónnee. Bii ngi nii, bii ngi nii, bii ngi nii. Yaa tax ma teg yëpp, ñett yëpp mi ngi nii ma teg. Gisoo yëpp pour xaar sa lien bi. Mi ngi nii, beneen baa ngi nii, portable Sonko baa ngi nii, beneen baa ngi nii. Foo ma yónnee lien? Damay soxna mémoire d'éléphant laa yor de, leer laa lay wax nag. Xaw ma lu ma waxul de, mais boo ma wax looyee lu ma waxul moom, sama xel danaa day yuuxu, dana tee tee tee. Mooy moo bi maa ngi koy doog a dégg tur bi kay. Dama ne ma ci plainte bi laa ko gisee, ci mandat d'arrêt international bi laa ko gisee. Ah, ci portable Sonko bi nga ko yónnee. Yaa ngi doon jéem a woote. Waaw, fii gisuma ko. C'est bizarre. Sa appel moom gis naa ko, mais gisuma ko fii. Ah, lien bi mi ngi doog a ñëw. Ah, lien bi, ah, ok, nice, merci. Parce que kii bu foog ma xam kan la quoi. Am na lien bu ma yónnee, xaaral ma xool pour xam kan la. Parce que kii jaaxal na ma torop torop torop. Soxna Naata Mbay mi jaaxal na ma daal. Kan la ci? Kan la ci? Kuy soxna Naata Mbay? Hey, Macky Sall, Macky Sall nag, waay boy, Macky Sall, Macky Sall gaa yëpp la def ay jaam quoi. Co Macky Sall moo bon. Billaay, Macky Sall moo bon, moo yées. Macky Sall du nitu dara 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 dara. Ay gor la jël def leen ay xaj jaam. Pap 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 pap. Yàlla nañu Yàlla musal ci Macky Sall quoi. Billaay wallaay, gaa yi ni ñuy jaamoo xaalis, ay gaa yi ni ñuy jaamoo xaalis garaaw na. Pap pap, loolu moom war nañ ko, moom lañ war a sénégalais ak xaalis moom moo kéemtaane na quoi. Pap pap, te leen a jaral lu ne, lu ne, lu ne. Ils étaient prêts à tout, tout pour pouvoir. Tout, lépp jaraloon na leen ko pour pouvoir quoi. Prêt pour rey ñëpp pour pouvoir. Mais c'est incroyable, c'est incrédible. Daraay àdduna jarul loolu, daraay àdduna jarul. Mais c'est triste. Gars yi dañ leen jàpp def leen ay xaj, di leen jiyeloo ay film porno, lu ne lañ leen di defloo ay film xaj ndax ay alalu àdduna. C'est incroyable, c'est incrédible. Wala bu ñu ñëwee ci man, laaj leen lu ma leen wax. Moom dañoo foogoon ni ñëpp la ñuy jënd, ñëpp, ñëpp la ñuy jënd. C'est parce qu'ils n'ont rien compris, ils n'ont absolument rien compris. Mais man lan moo tax bi demul lien bi nga ma yónnee? Mais tons yónnee ma lien bi ci kii waay, ci numéro WhatsApp Sénégal bi. Moom mooy bu Sénégal yëpp am WhatsApp Sénégal bi waay, parce que bu bii moom bëgg naa ko xam. Non, ñoo ñi ñëpp ci kaso bi lañu dem. Booy gars yi seen liste dafa grave de, liste bi gars yi nu ñu tojee noonu da liste bi day Farba Ngom ci kaso ba la jëm, takkal. Ma cuucu fay ca kaso ba la jëm, takkal. Kii lu mu tuddati, Ablaye Diouf Sarr ca kaso ba la jëm, takkal. Kii directeur port ba ca kaso ba la jëm, takkal. Gaa yooyu ña ñoom ñëpp fii ak déwén laa la wax, ñii ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Fii ñi gaa yi dina leen coûter cher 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 cher. Wallaay billaay, dina leen coûter cher. Ñoom ñëpp a ngi ci kaw, ñoom ñëpp. Waaw, Amadou Ba nag xam na li koy xaar. Moom mi ngi ne selaw ak ay bandi. Moom xam na li koy xaar moom.
Amadou Ba ak a xam lu koy xaar. Amadou Ba de coow li du bari. Amadou Ba, ku amul ba di boo amul booy wër te amoo di nga ba. Amadou, ku amagul da nga ba amoo. Amadou Ba non, Mbay Prodac daw na ca daw yu njëkk yi. Mbay Prodac fa la napp Sonko. Non, non, lépp laa jël. Kër gi damay mooy récupérer kër gi. Bu kër gi bu pare, même kuddu yi dama koy ramasser. Macky Sall mooy kutu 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 dëgg. Booy Mbay dofloo Mbay Prodac, Mbay toog. Donc 200 millions la ma la jox. Donc damay hypothéquer kër gi. Ma hypothéquer kër gi, après man ba kuddu bi sax dama koy ramasser. Kopp yi dama koy ramasser. Sama yoon naw ci, dama yëpp laa yóbbu. Kopp yi ak kuddu yi. Bo ku doon ku waroon jël hypothèque kër jàmbur bi, jël kopp yi ak kuddu yi, laaj ma fu ne mi ngi fii. Mbay foo jëm? Mbam Mbay, Mbam Mbay, kaay, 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 kaay. Am nga fi 200 millions, ne la Sonko joxal kii 200 millions bi. Waa Mbay ñëwal, Mbay, Sonko joxal kii 200 millions. Voilà, jox ko 200 millions. Da Mbam Mbay, da Mbam Mbay ñëwal, Sonko da la jox 200 millions. Sonko génnal nga ne ko waaw, na ñëw jël 200 millions mi balaa moo hypothéquer sa kër gi, parce que da koy hypothéquer te nee na du fa bàyyi kuddu, du fa bàyyi kaas, nee na dina yóbbu ba dindi moquette ya. Kon joxal ki 200 millions yi. Ah, sa waay am na 200 millions, justice la jaar, jox ko 200 millions. Sonko joxal sa waay 200 millions. Mame Mbaye ñëwal, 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 Sonko jox la say 200 millions, parce que duñ ñun Sénégalais ñoo di seetaan nga hypothéquer kër jàmbur bi, ramasser kuddu ya, ramasser kaas ya, ramasser pot de fleurs yi. Kaay nga jël say 200 millions, c'est tout. Voilà, ñun dëkk bi jàmm lañ bëgg ak sécurité. Voilà, kon Sonko joxal Mame Mbaye 200 millions. Mame Mbaye ñëwal, Sonko jox la say 200 millions. Munoo toog Canada nag mu la koy jox de, doo Sénégal la xewe, ñëwal Sénégal mu jox la say 200 millions. Jàmm na ñooy, ñun Sénégal jàmm la ñuy wër, c'est tout. Kon ñi ngi woo Mame Mbaye Niang mu ñëw Sénégal jël si 200 millions mi. Voilà, Sonko mu bañ a hypothéquer këru Sonko, parce que Sonko benn kër la yor, boo ko hypothéquer fu ñu jëm? Donc jox ko 200 millions. Sonko joxal kii 200 millions. Mame Mbaye ñëwal jël say 200 millions. Voilà, c'est Sénégal yëpp ànd nañ ci, jàmm na ñooy. Boo ñëwee dara du am, nga jël si say 200 millions te dem. Voilà, na ko ñëw jël si. Voilà, na ko ñëw jël si, bàyyi kër Sonko benn kër la yor, boo ko hypothéquer fu ñu jëm? Ngay for ay kudd ak ay kaas di yóbbaale. Ñëwal jël say 200 millions, c'est tout. Ñun jàmm lañ bëgg, ñun Sénégal xeex jeex na. Ñëwal, jàmm na ñooy, justice am na, kaay jël say 200 millions. Ñëpp ñibbi, ñëpp a ngi ñibbi ndax justice bu am. Kaay jël say 200 millions, c'est tout. Voilà. Donc sénégalais yi daal ñi ngi lay xaar ñu jël say 200 millions, point. Donc jàmm bu leen fi nekk sax di kii nag. Mame Mbaye ñëwal jël say 200 millions, y a justice au Sénégal, kenn du la def dara, ñëwal jël say 200 millions, c'est tout. Voilà. Réew mi moom léegi vraiment justice am na fi, dalal leen seen xel. Voilà. Dina ñëw jël si ko, dina ko jël si incha Allah. Dinañ def lu ñu mën pour Mame Mbaye ñëw jël si 200 millions yi. Waaw, mais man yow, man daal man portable yi tam, portable Sonko yi moom daa mun a war quoi. Ca man lien bi yaa ma ko yónnee fii, mais boobu ba léegi maa ngi cliqué. Xool, bu ma cliqué nii lay def. Xoolal, xool nii lay def. Kii ñaata mbay mii moom xam naa ne kii ku am sëriñ la de. Boo defee nii Google nga bës lien bi, xoolal, mais xanaa lien bi dafa amul, lien baa ngi nii. Xoolal, xool nii lay def. Ah, man de ton sa lien bi est-ce que ñaatam effacé wu ko? Wala nga yónnee ma ko ci sama WhatsApp Sénégal bi, 77 641 53 24 bi. C'est bizarre, ah. Dama war a dem nag de. Yónnee ma ko ci 641 53 24, parce que mi ngi nii day bañ. Il faut nga yónnee ma ko parce que foog ma xam ñaatam bi quand même. Ku la porté plainte kay dinañ la wax kan la, parce que man ñaatam bi bëgg naa xama. Non, yow tamit Mame Mbaye kay 200 millions dina ko jël si. Yéen tam gars yi, lu tax Mame Mbaye du ko jël si? Yéen tam yéen a yem Mame Mbaye, ngeen naan ay jamais du ko def. Dina ko jël si par A ou par B. Mame Mbaye dina jël si 200 millions am. Justice am na, voilà, justice am na, atte nañ, justice am na, teg nañ fi ay vraiment magistrature, ay magistrat yu loyal, yu digne, yu libre, yu autonome. Donc na ñëw réclamer 200 millions. Mame Mbaye ñëwal réclamer 200 millions. Sonko jox ko xaalisam.
Jox ko ko, mais Sénégal la koy joxe de, doo ko joxe feneen. Amul transfert, amul dara. Ñëwal Sénégal bi nga xam ne fa la justice am, nga ñëw réclamer say 200 millions. Voilà, man loolu laa gën a gis. Bul jël kuddu jàmbur, bul jël kaasu jàmbur. Ñëwal, justice moo la ko def la diffamé, am nga 200 millions, Sonko moo la ko amal, kaay jël si ko. Voilà, bul daw fenn, ñëwal jël si ko. Voilà, te man gëm naa ni yow yaa nga ko wax, gor nga, garmi nga, guerrier nga. Yaa ko yàgg wax fii, gor nga, garmi nga, guerrier nga, nee nga doo daw. Loolu moom yàgg nga ko fi wax. Booy tagal nañ la fi vaar, nga ne doo daw, dee la gënal daw. Loolu moom maam moo ko waxoon, nee na moom naar bu saf sàpp la, dee ko gënal daw. Donc Mame Mbaye du koy daw, Mame Mbaye du koy daw tey, te Mame Mbaye du koy daw suba. Mame Mbaye Niang dina ñëw Sénégal jël si 200 millions. Loolu moom na leen leer. Te Mame Mbaye, yow demal nga jël say 200 millions. Voilà, justice am na, demal nga porter ko plainte, mu jox la 200 millions yi, point. Foofu la, bul daw, bul dem feneen. Yaa ko yàgg wax. Voilà, gars yi nee nañ matal nañ cagnotte bi, waa Pastef def nañ cagnotte ba mu mat 200 millions. Demal nga jëli say 200 millions. Loolu laa lay conseillé. Bul daw, bul dem, parce que tout ñëwal dellu si. Dafa ñëwoon Canada vacances, day na dellu incha Allah jël 200 millions. Vraiment, justice am na Sénégal. Mame Mbaye, dellul jël si say 200 millions. Mame Mbaye, dellul jël si say 200 millions. Voilà, Mame Mbaye, dawal dellu su jël si say 200 millions. Waaw, waxoon na ko de. Man Mame Mbaye nag naa la wax dara, lu mu wax da koy exécuté, lu mu wax da koy exécuté. Waaw, mais man guerrier laa, garmi laa, bañkat laa. Sonko 200 millions la ma yoral, damay hypothéquer këram, génn ñaari jabaram yi, dàq leen ci mbedd mi, hypothéquer ko. Kuddu, même kuddu moo ko fekkee dama koy ramasser, ramasser tâche ñuy ndekkee, pot de fleur yi dama koy yóbbu. Voilà, daj bunt yi yépp laa jël. Donc kooku waxuma hypothéquer kër, mais kër gi la jël, parce que boo duggee ci kër, jël morceau fobeere ya, jël morceau ménage ya, jël bale ya, ah, jël ramasser, jël kuddu ya, kuddu yu ñuy añee. Mais kuddu Sonko yi sax Mame Mbaye bàyyi ko, Mame Mbaye soxor nee na kuddu yu ñuy añee, kuddu yu ñuy añee da koy jël, kaas yi ñuy ndëkkee, xale yi di ndëkkee da koy jël, jël ay jabaram génn ci biti ak ay doomam. Ay laay, ndax 200 millions lu ko fi jar? Mame Mbaye jël, Mame Mbaye ñëwal jël, ñëwal. Gars yi dajale lañ 200 millions yi balaa ngaa ramasser kuddu jàmbur yi, kaasu jàmbur yi ndëkkee, génn jabaru jàmbur yi ak doomu jàmbur yi. Ñëwal, waa Pastef dajaloo nañ 200 millions du leen boole. Ñëwal, Pastef jox la seen 200 millions, c'est tout. Voilà. Nee na xaalis bi daara yi la ko jox, te daara yaa ngi fi xiif. Daara yi yooyu noonu mu bëggoon jox xaalis bi, ñu ngi fi xiif bay bëgg a dee. Ñëwal jël 200 millions yi, Pastef dajale nañ ko, jox ko daara yi. Yàlla fay la, loolu xéwal la. Daray àdduna jarul nga dem sa yoon bañ a ñëw jël si sa xaalis. Ñëwal, justice am na. Mame Mbaye, ñi ngi lay woo nga ñëw jël si sa xaalis. Pas parce que dajale nañ 200 millions yi, Sonko dina la jox say 200 millions, nga bañ a hypothéquer, nga ñëw jox ko daara yi, c'est tout. Donc voilà. Kii lu mu waxati? Waaye bon, yónnee nañ ma affaire bi. En la journaliste SNM, d'accord. Mais yow kon kii moom ñëpp la. El Hadj, la journaliste SNM ñoo dàq initial fii ci Sénégal. Sénégal nag nga gis ay Sénégal journaliste yi ñoo dàq initial. Waaye yow boo demee bay initial, mais bàyyil. Yow nga ne am nga ay information yu la wóor, ngay initial. Mais sa waay, lan moo tax sañu Sénégal bi bëgg journaliste yi bëgg initial OS, SMT, AAI, ST? Sa waay, kaas gi am na café, soxlawul nga koy initial. Kaas gi am na café, kaasu moolaa la, moolaa Morgan. Mais kaas gi am na café, kaasu MN. Kuy MN? Kuy MN? Kan la kuy MN? Yéen journaliste Sénégal, lan moo tax ngeen ragal? Lan moo tax ngeen sonnal doomu aadama yi di wut information di ko jox Sénégalais yi te amu leen fitu wax? Yéen a dàq initial fii. Non, Sénégal boy, lépp lañ war a réformer, lépp lañ war a réformer. Sénégal fépp ay metti. La journaliste SNM, ki nan lañ ki man soxna Naata Mbay la et El Hadj IF, El Hadj Ibrahima, El Hadj IF mooy lan? El Hadj Ibrahima lan Fay. Gars yi jàppale leen ma. Moom la journaliste yi def, la journaliste SNM et LHI.F. Ku xam léegi kan moo xam information bi? Booy Tons, grand Tons Ndiaga, attention de, moytul ñu porter la plainte de, parce que yow tam ku dëgër fit nga. Nga fekk fu ñu bind la journaliste SNM, nga ne soxna Naata Mbaye nga. Yow journaliste bu la bindal lii sax amul fitu bind tur bi, nga dem copier yow yónnee ma ko. Tons, moytu, man bugguma dugaat beneen front. Buñ la fi porter plainte, maa fi nekk libéré Ndiaga Thiam, libéré. Bugguma ci loolu nag, dama sonn ci libéré. Vraiment, ay at a ngi nii may libéré, libéré, jàppale ma rek, wuyu ma. Comme ki la bindal lii amul fit wax ñan la, ba lay defal ay initial, yow bul ci dugg. Bul fi jël, bu ko identifié wu benn tur jàmbur nag. Libéré gi dama cee sonn. Jàppale ñu rek, jàppale ñu. Toogal foo toog noonu, yaa ngi ci jàmm. Toogal, bu ñu dugal ci problème. Libéré dañ 2021 ba léegi ñu ngi libéré. Te bëgguma jiitawaat combat libéré sama nijaay, libéré Ndiaga Thiam, ñu naan lan la. Fekk yaa ma indil problème yi. Comme journaliste bu bind dafa initial, génnal ci loolu, génnal ci loolu, génnal, rocceekul, taxawel ne, génnal ci loolu. Kenn xamul kii li muy wax ne la journaliste SNM et LHIF. Am na kuy tooñaat, am na ko ne Ibrahima Fall la. Am na ko ne Ibrahima Fall la bu fan, bu ITV. Léegi nag nii lañ leen di porter plainte, ngeen naan dama koo liir. Ñu woo journaliste mu ne la man binduma, dama bind SNM ak LHIF. Se sont mariés en mars 2020. Après 3 ans de mariage et un garçon de 2 ans, le couple est au bord de la rupture. La première a déposé une plainte contre le second. Mi ngi wax histoire bi, kenn xamul kañ la. Après avoir déclenché une procédure de divorce au niveau du tribunal. D'après Les Échos, qui parle de cette affaire dans son édition de ce lundi, non content d'avoir exercé des violences verbales, psychologiques et physiques sur sa ex-épouse. D'après cette dernière, LHIF la harcèle et salit la mémoire de sa défunte mère. Le journal rapporte que LHIF n'est pas la seule cible de la plainte déposée. Kon kii moom ñëpp la déposé. Ah, ok, kon kii journaliste bi la. De la division spéciale de la cybersécurité par la journaliste moo déposé plainte pour menace, diffusion sur les réseaux sociaux. Ousmane Tounkara est également visé. Moom kii visé na ñëpp di. Visé na ex jëkkëram Ousmane Tounkara, man boole na ma ci. Te man histoire bi maa ngi koy doog a lire. La même source précise que la plaignante reproche à l'activiste basé en France. Ousmane Tounkara newul France de. Hein? Cëy waay journaliste yi. Nee na la même source précise que la plaignante reproche à l'activiste basé en France de s'être ligué avec son épouse pour salir son image. Tounkara, Tounkara musul nekk France. Cëy waay man tul tey journaliste yi, journal yu suñu maam yi doon wax, dama jëndal ma fees ab journal. Ni ñun amuñu journal de, journal la ñu yor ak ay journaliste. Yóbbu na Tounkara France, dëkkal na ko fa. La même source précise que la plaignante reproche à l'activiste basé en France. Fan ci France? Xanaa New York. Xanaa France ci New York bu ne France. Kon man xaw woon ni Tounkara mi ngi New York bu France. De s'être ligué avec son époux. Neen dafa négocier, dafa waxtaan ak époux pour salir son image. Tounkara de New York, France, selon l'accusatrice, fait trois vidéos dans lesquelles il affirme que la journaliste a bénéficié d'une promotion canapé dans le groupe de presse où elle travaille. Il aurait en plus menacé de publier ses données personnelles. Donc, mais man tudduma Tounkara, man histoire bi maa ngi koy doog a lire. Man ne kon nag kii jàpp leen ni journaliste soxna Naata Mbay la. Waaw, léegi nag soxna Naata Mbay nag moom du mi ngi TFM ba léegi. Mi ngi TFM ba léegi, non? Dina contacter ay dirigeant am. Dana ma wax ba xam man lan laa ko def ak kañ laa wax ci moom ak fu mu toj ak kañ laa ko xam. Man ay mariage am, man yii du ma ko traité. Mus ngeen gis may traité Modou Khoule ak Faat Ndiaye? Mus ngeen ma gis yooyu? Yooyu ñu grand Ousmane Tounkara ñoom ñooy traité yooyu. Ñoom yii ay cas la. Man musuma traité yi. Man damay am dëmm bu may rëbb, ma fekk ko ci caga ji, na ko dong jalaale caga ji boole yóbbu leen dig.
Ne Sénégalais ñu ngi nii, jàpp naa leen, dëmm bi ngi nii. Ñu ne kan la? Ma ne Antoine ñàkk jom. Foo ko fekk? Maa ngi ko fekk fii ci Dior Diagne. Ma kër Dior Diagne laa ko fekk muy dóori kaasam. Ma jàppale ñoom ñaar ñëpp génne. Kii dommage collatéral la amee, mais kii dama ko topp. Donc man lii man kon soxna Naata Mbay mii tojul fenn bu ma fayoon moom, parce que ñam ñaar ñëpp amuñu njëriñ ci askan wi, yoruñu alalu askan wi. Donc man yii du samay thème, yii du samay thème vraiment. Soxna Naata Mbay du samay thème, El Hadj IF du samay thème, xaw ma leen sax. Donc ku ma ci plainte danga maa tooñ. Gars yi atte leen, ku may plainte ci yii danga maa tooñ. Yéen ñëpp xam ngeen ni Mollah du nekkul ci thème yi, nekkul ci thème yi. Rëbb dëmm nga dàqe ma cuucu fay, topp ma cuucu fay, fekk ko mu yor xaalisu askan wi, toog ci caga ji di noos, di leen jëndal ay oto, di leen jëndal ay vélo, di maye foofu xaalis. Nga ne ko donget yóbbu ak dégâts collatéraux bi, ne ko kaay, kii lim la jox ba nga jënd ci oto moomu ko, kii lim la jox ba nga jënd ci lal bu 1 million moomu ko, kii lim la jox ba nga jox sa yaay mu wut ci kër moomu ko. Kon kaay ko association de malfaiteurs noonu da lay toppee. Donc man musuma toj tam yi. Voilà, ki tux yàmba ak ki toog ak moom, ñoom ñëpp laay yóbbu. Ki tux yàmba ak ki toog ak moom, balaa maa xam ne tux naan tuxut, ñoom ñaar ñëpp laay yóbbu. Dama leen fekk ñuy dox. Xëy na juin bi daa fekk dama ko fekk ci kii, mais kii toog jàkkaarloog moom, xëy na moom tam daa tux jox tiri tiri paas. Donc ñoom ñaar ñëpp laay takk yóbbu. Mënuma ramas jël kuy tux yàmba nga toog ak moom ma bàyyi la fa, doo mënul ne yéen ñaar ñëpp laay yóbbu. Donc noonu laay rëbbee dem. Mais vraiment man tamit ku xool xam ne man tamit mosuma koo wax. Man dama am ligne de conduite ni may xeexee thème yi, musuma ci wax. Donc kii de daf maa porté plainte, mi ngi nii de, daf maa porté plainte de. Donc kii moom, Mamadou Seck daf maa naroon daal sàkkali pexe moo Macky Sall quoi, à travers ay fen. Kon Mamadou Seck daal moom dafa far fas yéene woon lekk ma quoi, moo Macky Sall quoi, dañ ma fas yéene woon lekk ci ay fen, mais Yàlla moo leen ëpp doole. Mamadou Seck moom, non, kooku warul dund lu ko dese ci àddunaam ci jàmm. Nit munul gën a yées Mamadou Seck. Lépp luy te nag booy naa la waxal dara na ngeen gars yi dañ leen war a topp de. Képp ku liggéey ci mbirum Sonko liquidation, barke alxuraan laa leen waatal, barke laa ilaha illa huwa lazi, xaw ma lan mooy waatkat yi lu ñuy waat nii. Temps yeneen waat yu bees moo am léegi. Dégg man dama commencé jàng ci gars yi génn ci laay bi, dañuy laa ilaha illa huwa xayyul qayyum, xaw ma nu ñu ko waxee daal. Ay temps yeneen ñun ñu njëkkee billaay wallaay wa taala amoon, mais léegi am na yeneen waat yu génn bees. Mais nag ci waat yi bees yi laa wax, parce que day aduna day dox. Barke laa ilaha illa huwa, ci waat yi bees yi mooy charlatan yi ne ci internet yu ñuy waat, barke laa ilaha illa huwa, kii musuma wax ci moom. Lësi musuma wax ci kii, xaw ma ko. Waaye Mamadou Seck ak képp ku liggéey ci mbirum Sonko pour liquidation, ay millions nga yor, ay millions. Déglu leen, amul procureur bu ci yorul ay millions, ay millions, ay magasin wu xaalis lañ yor. Paquet ko nii, paquet, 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 tege la ko paquet, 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 ay 1 million ñu def ko plastique lañ leen jox. Bépp magistrat bu musal liggéey lu salte ci Sonko ci liquide ko, ay millions lañ leen jox, liquide, liquide. Amul ku ci yarul magasin xaalis. De Mamadou Seck à ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim, barki laa ilaha illa huwa, ils sont liquides. Ñoom ñëpp ngi yor ay millions liquide lañ yor, paquet, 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 paquet de 1 million ñu élastique, paquet 1 million nii lañ ko yoree ñoom ñëpp. Amul journal, amul benn procureur wala juge bu liggéeyul ci pour liggéey ci affaire Sonko bi te amoo ay millions. Ñoom ñëpp a ngi toog. Moo tax bu ñu leen di reetaan, bu ñu leen di reetaan, barki laa ilaha illa xayruhu, bu ñu leen di xaqataay nii, dama ne ñii duñ torox fii nii. Il faut ngeen ñuus leen. Mamadou Seck ay millions la yor yu ñu paqueté liquide, ay millions, ay buñ ko doon jeex di ko tuur du jeex. Ñooñu ngeen yóbbu Tamba di reetaan, Bu leen neexee ñu def fa 100 ans, seen dund du tàng. Kër yi dañ koy climatiser, oto yi dañ koy climatiser, bureau yi dañ koy climatiser. Ngeen leen di reetaan, ay millions la ñu yor. Ku ci nekk yaa ngi yor ay paquet liaas. Ñooñu buñ leen bàyyee fii, jàmm la ñu am de. Dañoo war a dem ci kaso bi. Mamadou Seck warul rëcc kaso bi. Abdou Aziz, Abdou Karim warul rëcc kaso bi. Nañ leen waxante dëgg. Sénégal dafa jot. Après bu ñu paree lii, ñu génn di marche pour ñu jàpp ñooñu, parce que ñooñu ay criminel lañ. Ñoo fi taxaw bu mettee dem jël ay nit di ko fenal. Buñ ko dàqee ba daw ko, buñ ko dàqee ba daw ko, mi ngi yor benn mine antipersonnel, benn bombe atomique. Ñu dàq ko ba daw ko, moo tax mu sànni buum bi, mu sànni buumu xar bi, ñu wër ko nomba, mu wër dugg ci suuf oto bi. Moom miin na combat, miin na marche, miin na àll bi, miin na. Buñ ko dàqee ba daw ko, mu daw, après xar bi rëcc, ñu jàpp xar mi. Ana xar bi? Ana xar jàmbur bi? Buñ nee ginnaaw suba la tabaski, ngeen yóbbu xar mi jàmbur bi, nii ngeen ko tabaskee nii, ñu ne war a xaru jàmbur bi. Ñu ko dàqee ba daw ko, après mu taw mu kii, ñu xar bi. Waa xar moomu ba léegi kan moo gis xar mi? Waa ana xar mi? Kilinting xawma lan, ana xaram bi? Min na guerre, min na front, min na ma waa man non, man mooy waxuma loolu. Dama ne ano xaru kilinting bi, kilinting xawma ana xaram ba, fu xar ma dugg? Kan moo soos xar mi? Kan moo soos xaru kilinting bi? Ana buum ba? Ana ñeneen ñi? Buñ ko jàppee, ñeneen ñu mu àndaloon dañu seey, terroriste yi seey ci dëkk bi, ana ñu? Ñoom ñëpp ay millionnaire lañ. Macky Sall ay millions liquide la leen jox, liquide. Maham Diallo, Hamidi Diouf ak Abdou Karim ak képp ku liggéey képp, parce que loolu dañ ko doon teg ci table bi. Ay millions yi nii liquide, 500, 600 millions mi ngi nii liquide. Kan mooy nangu ñi def nii? Am ku yëkkati benn Abdou Karim bu yëkkati. Abdou Karim moo yëkkati woon loxo ne day tëj Sonko. Abdou Karim moo yëkkati woon loxo ne day tëj Sonko. Moo taxit bañ ko wooyee gendarme bi, lu mu tudd, Cheikh Sarr, gendarme Cheikh Sarr bu nekkoon Colobane, bo xaleem bu jigéen bi yoroon téléphone bi tak, ñu woor ñeneen ñi newoon ci biir oto bi buntu kër Sonko, ñoo woo Cheikh Sarr. Cheikh Sarr na tak jël téléphone am woo Abdou Karim. Abdou Karim saaga la ci teg, nangam tan leen, dama tëbb leen ko, loxo ci leen ko. Cheikh Sarr ne à vos ordres, karek ñu tëj, ñu jël ñaari cargaison wu gendarmerie booy to mel ni kuy wëri buy dem jëli criminel, takk booy takk seen tuba yi, dàll yi, tugg ci oto yi, ñëw di tëb ay miir comme ay ninja di naaw. Abdou Karim ay millions la ko Macky Sall jox, mu dem dóor ma Sonko ci kaso bi, kat tëj karek karek, ñëw gisante ak Macky Sall guddi, mission accomplie. Waaw, mission accomplie. Waaw, ndox nga ko ci kaso bi. Waaye yow tëj naa ndayam nu mu leen waxoon, man la Abdou Karim. Ah waaw, ana chef de protocole bi? Ah, joxal ma ko foofu 500 millions liquide. Ah ok, waaw, yow suba suba incha Allah. Nii kooku na farax dem, ñu paquetel ko xaalis, ñu Abdou Karim ne ko faj mu Abdou Karim lu mu yor ci xaalis, boo leen ko fi jëlewul ba buy dee du torox. Xaw ma nag yow ma xiyaam nag day torox, mais fii boo leen ko ci jëlee du torox. Nii ñoom ñëpp nii lañ ko defee. Cheikh Sarr moo woote, gendarme moom la fi yónni woon, ñoo ñoon duggoon ci oto ba, ñoom ñoo woo Cheikh Sarr, commandant Cheikh Sarr woo Abdou Karim, Abdou Karim dóor dem encaissé dellu. Ñoom ñëpp, ñëpp, ñoom ñëpp ay millionnaire lañ, ci alal gu weex tal lañ toog ñoom ñëpp. Magistrat yu liggéey ci salle buloo ci affaire Sonko, ñoom ñëpp ay multimillionnaire lañ. Loolu ma maa leen ko wax, barki laa ilaha.
Nouveau Chewing-gum Mentos Fresh Action pour une explosion de fraîcheur.
Serigne Moustapha moo ma fal. Duñ ko nangu de.
Loolu de juróon na.
Duñ ko nangu, duñ ko nangu. Duñ taxaw ñu ne ñun ci taalibe sëñ Moustapha lañ jaar pour falu. Duñ ko def. Nañ waxtaan rek, dañuy ñëwaat xoggali ko ne suma mouvement bi, suma nangam, parce que dañoo négocier rek, nga nangu ma topp sa ginnaaw. Léegi yow nga doog a demaat troisième fois Yum doog a falu. Te yow mu wóor na la ne ñii bu ñu amee ay nombre de voix, waa PUR la.
Yaa ko lim.
Su dul poon PUR, du ñu am député. Su fekkee PUR la nag, man li ma gëm mooy suffrage bi PUR amoon mooy entre deux à trois députés, moom la ñuy am.
Deux ak
Bu baree ba bari, quatre députés.
Kon ñoo ci gën a perdre.
Loolu laa gëm man. Léegi nag ba xam loolu lan moo nekk ci ginnaaw nag, man xaw ma, mais en tout cas électoralu PUR mooy fal Barth, fal Anta, doog a fal Doog a fal Yum mi nga xam ne moom moo ci nekkoon.
Pur.
Bu ci keneen amaatee baax na, bari na, bu ci keneen amaatul foofu la ñuy yem. Man loolu laa gis.
D'accord.
Voilà.
Kon boobu buñ ci toppee, ma dem ci beneen coalition bi.
Ayca.
Ànduk Macky Sall ak Karim Meïssa Wade, xel mën na ko nangu?
Waaw, loolu man tamit foofu dañ koy tàmbalee fi mu tàmbalee, mooy PDS dañoo am problème. Problème bi ñu am mooy li leen njëkkoon a booleeg Yewwi Askan Wi élection 2022 bi jàll la, mooy ñëw war a defar liste ténor yëpp ne duñ dugg ci national bi, du kenn du dem département, ñëpp na ci national bi lañ jëm. Loolu.
Comme ni ñu ko waxee rek, jub nangam nangam kër googu noonu ma gis sànq ni am yor naa benn, romb naa benn vidéo fi Yërim nekk foofu la nag, foofu laa leen di wax, foofay abattoir. Ay vidéo doy waar am na ci Yërim ci boppam ak ay jigéen ak tubaab ne foofu foofu. Donc gis nga ñooñu tekkiwuñu dara ci kanamu Yàlla, duñu ci dara, tekkiwuñu dara ci kanamu Sénégalais yi. Sénégalais découvrir nañ leen, amatuñ benn loo xam ni Sénégalais gis nañ ko ci ñoom, du dara lu dul fen, manigance. Mais il faut ñoom ñu xam ni ñun ñoo leen ëpp xel. Xawma nag lan moo ne seen bopp yi ba ñu jàpp ni ñoom mën nañu nax. Dof weesuwul toog ak say nawle foog ni yow la ngay wax lépp dañ koy gëm, wala la ngay wax yépp dañuy jàpp ni dëgg la. Mais ñun kon seen existence, est-ce que dina am sens? Suñu bopp yi kon nañ ko këppati sànni. Bu fekkee ñun suñu bopp yii ak lu suñu bàyyi daj ak ña buñ compté ñaata saaku ceeb la suñu bàyyi jënd, ñaata temps la suñu yaay yàgg ci waañ wi di togg di ñu jox ñuy lekk di naan ba day nii ni ñu day nii ak suñu xel ak lu ñu jàng ak lu ñu gëstu, Bougane bugg ñu foowee, wala benn Khalifa Sall bugg ñu foowee, wala benn Yérim bugg ñu foowee. Mais sincèrement loolu bu jàllee mooy wane ni yow demal nga delloo sa baay li mu rayante investir ko ci yow, demal nga delloo ko ko, amul njëriñ. Sa baay investissement à perte la def. Bu jëlee lu mu jënd ci saaku ceeb jox la, lu mu fay ci courant, lu mu fay ci ndox, sa yaay lu mu yàgg ci tàngoor gi di togg di la jox. Yow bu fekkee ne mun nga tey ba toog tey benn Bougane di la foowee une minute, mooy wane ni vraiment investissement à perte la say waajur def. Sa existence amul sens sur terre. On sait, on peut discerner le vrai de l'ivraie. Romb nañ foofu, talatuñ ci état boobu. Fii koo fi gis Sénégalais dañoo yeewu. Et je vous le dis, ni ma xoolee sama bopp laa leen xoolee. Gënuma leen a yeewu. Xam ngeen lu baax, xam ngeen lu bon, xam ngeen kuy fen, xam ngeen kuy wax dëgg. Nekku leen ay nit yoo xam da ngeen di toog ñi leen di manipuler, di leen foowe. Bougane bi saaga démb, ñëpp ñu mu saaga tey ñu noonu di nuyonteeg ñoom, togg ak ñoom. Coalition biir bu daw, gëmuñu dara, du ñuy gaañ, du ñuy xarit, du ñu dara, intérêt moo leen lal. Kaa la ñuy dem ci élection, kaa la ñuy boole coalition biir bu daw, coalition suba kànja, coalition ñamu mbaam, ñu dem rek xeexi ji. Amul conviction, amul dara. Kaa la ñu doon nga gis gétt gi, gétt la: xar, mbaam, golo, fas, nag, bëy, bukki, gaynde. Coalition boo xam ni bo mais table boo gis benn Bougane bu toog, benn Pape Djibril Fall toog, benn Khalifa Sall toog. Mais man dama gis ni ah, lii day gétt la. Ma xool kee, ma ne ey, bukkee ngi ne la de, bukkee bu sàngoo deru bëy, Khalifa Sall. Ey, kee kan la? Kee rek ab golo la. Kan? Bougane. Ab golo ngi taxaw. Donc ab gétt la rek bu am ay xar, bëy, mbaam, fakoseer, fas, bukki, gaynde, lépp a jaxasoo foofu. Ñu ne dañuy dem rëbbi, ñu ne dañuy dem rëbbi, te ñoom mun nañ lekkante seen biir de, te dañuy lekkante seen biir. Ñu ne dañuy rëbbi de, ñu ne dañuy rëbbi.
Pour indi ñu bokk. Mais ñoom seen biir dinañ lekkante, parce que ñi ci bëri ci ñoom dañuy mun nañ lekkante ay, parce que am na ay carnivore ci biir, ay herbivore, lépp a nga fa. Loolu bu dajaloo rek mooy wane ni conviction amu fi, moo wane ni ñi mosuñu gëm dara, amuñu principe. Doomu aadama nag bu amul principe, moom ak animal la yem. Parce que lan moo ñu wutee les animaux? C'est la réflexion. Loolu moo ñu wuteeg animal. Animal ki dul xalaat animal la. C'est que Sénégal dañuy jàpp ni nit nit la rek, dul animal. Déedéet, xalaat xel moo ñu discerner de l'animal, moom moo ñuy séparer ak animal. Nit bu dul xalaat animal la, wala nit boo xam ne dañ ko performer, dressé ko, niñ ko jàngal rek lay def, kooku tam animal la. Parce que animaux yi léegi dañ leen di dressé wala ne couche-toi ñu, mais dañuy wuyu nit. C'est l'esprit qui moom moo ñuy différencier ak animal yi. Mais nit bu ñu naan toogal mu toog, jógal mu jóg, doxal mu dox, kooku moom ak animal yam. Kooku dañ ko conditionné, mooy comme des animaux dressés. Donc ñi ngeen gis ci table bi, ñooñu ñëpp toog, kon kenn ci ñoom maanaam amul esprit wu bu am esprit wala conviction wala vision. Ñoom ñëpp vision personnelle politique moo leen dajale. Waaye sénégalais yi xam nañ te incha Allah le 17 novembre ñoom dinañ xam ni sénégalais yi xam nañ, ñoom dinañ xam ni sénégalais yi ñoo leen gën a yeewu, parce que dinañ am vote sanction boo xam ni ku ci rëcc, plus fort reste nga rëccee, mooy 1%. Plus fort reste 1%. Ku ci rëcc ci ñoom coalition boobu, plus fort reste nga am 1%. Te sénégalais won nañ leen ko ci élection présidentielle yi, te dinañ leen ko wonaat incha Allah ci élection législative yi di ñëw bu soobee Yàlla. Dinañ xam ba xam ñoom ñoo gën a yeewu sénégalais wala sénégalais ñoo leen gën a yeewu.